Xeex mbas bi di coronavirus, ñi ngi koy wéyal fii ci département bu Guédiawaye. Bi la yoon nag, ñi bootu ci kuréel gi di wuyoo Comité d'entreprise républicain, ñu gën koo xamee ci CRAPR, amaloon nan ab journée de sensibilisation.
Moom mooy ñun du ñu doon benn kuréel muy Comité d'entreprise républicain bi nga xam ne lépp lu président Macky Sall di yëngatu, muy ci projet, muy ci action wala activité, du ñuy simmeeku nekk Baay Faalam, di ko ci gunge, di ko ci jàppale bu baax a baax a baax. Loolu moo waral sax ci njëlbeen bu pandémie bi duggee, muy mbas mi ci Sénégal, ñun àndoon nañu ci force Covid 19, def suñu téléthon bopp, suñuy doole bopp, am ay millions yu bare, jébbal ko ñi nga xam ne ñoo ko yellool, gunge leen ci wàllu aar mbas mi. Bu ñu duggee nag ci mbiru vaccination yi, ñu gis ni am na benn taux bu xaw a tuuti ci ñi nga xam ne ñoom ñooy vacciné wu. Ci lu ñu jébbal benn bataaxal monsieur le président Macky Sall ni que ah, ñun ñii di say Baye Fall de di CRAPR, bëggoon nañu def suñu loxo ci activité bi, mooy ci sensibilisation ak ci mobilisation. Ndax itam nit ñi léeg-léeg du ñuy bëgg sax, mais du ñu xam nuñ koy defee ak fuñ koy defee. Buñ ko waxee président, mu kontaan ci loolu, jox ñu ndigal, waaye itam jox nu jumtukaay yi nga xam ne moo ñu permettre tey nu lancer fii ci département de Guédiawaye sunu caravane de sensibilisation. Kon jàppale président Macky Sall ci loolu, ndax càkkutéefam moom mooy nit ñi góorgóorlu vacciné wu, ndax jàpp nañu ni vaccin dong moom mooy dindi mbas ci aduna. Bu aduna di aduna ak léegi, loolu moo mas a am. Am na mbas yu bari yu fi jaaroon, vaccination moo leen fi jëlee. Kon bii itam mënul nekk une exception. Kon nit ñi foo ñu xam ni vaccination dong mooy tax ñu jëlee fi lii, ndax itam jëlee fi mbas mi dafa nekk waajib si ku nekk si ñun. Ku nekk xam ne mbas mi bu mu taree, ku nekk yàq na liggéeyam, yàq na activité am ak yeneen ak yeneen. Kon jàpp nañu ni def vaccination bu jëlee fi mbas mi, suñu njariñ la dans un premier temps en terme de santé, waaye itam suñu njariñ la ngir ku nekk si ñun delluwaat def ay activité am ba ëllëg koom-koomu Sénégal bi nga xam ne mooy émergence bu président di yóotu, ñun ñëpp ñu ànd si laxasaay ba mën ko jot.
Gannaaw loolu, comité d'entreprise républicain bi mi ngi xamle ne ci ànd ak bàjjenu gox yi ak autorités yi ngir gën a yombal campagne bi ci wetu population bi.
Sensibilisation bi, fu ñu si toll mooy d'abord tàmbali nuñ ko, daanaka mi ngi mat 3 semaine, ndax duñ ko séddale woon ñaari pàcc. Pàcc bu ñuy jiitu moom moo doon la prospection, mooy dem yëglu ji, ndax xam nga ni santé compétence transférée la. Soo koy def si commune wala si département, da ngay yëglu si ñi nga xam ne ñoom la président rango mbiru santé, muy maire yeeg ñu ko niru. Si lu ñu dem si ñu mel ni ñoom kii le monsieur le maire Baydi Ba ak ñeneen ak ñeneen, ñu jox ñu ndigal ni ñëw leen ñu ànd ak yéen jàppale leen. Ñu waxtaan ak képp ki nga xam ni nag en tout cas bàjjenu gox la, muy relais communautaire, muy association de femmes, de jeunes. En tout cas daal ci prospection bi ndar képp nañu képp ki nga xam ne waroon nañu ko impliqué, te itam moom moo waral mobilisation bu rëy bi ngeen gis. Bu ñu defee loolu ba pare, tey ñu ni nag du ñuy dérouler la caravane de sensibilisation, te caravane bi nag ñu tàmbali ko fii ci suñuy mbokk yi di le département di Guédiawaye, ñu siy taxaw di si liggéey. Te itam ci prospection bi amoon na lu am solo lu ñu liggéeyoon, ndax ñooñu ñu rencontré woon, waxtaan ak ñoom, duñu leen waxoon nu ñu def ay fiche si ñi nga xam ne bëgg nañu vacciné wu, ñu bindu en avance. Ñi nga xam ne jotoon nañu vacciné wu war jël deuxième dose sax, nu ñu ko bind si beneen liste. Su ko defee suñ fi excès, Yàlla dimbali nañu ñu am déggoo ak waa kër docteur yu nekk fii si département bi. Ñoomee tam ñoo ñu dimbale, jox ñu ay jumtukaay, jox ñu tegtal ni képp ki nga xam ni bind ngeen ki seen fiche yooyu, ñooñu daañu ñëw si seen i district, vaccin yi disponible nañu, ñu ñëw ñu vacciner leen, ñu ñàkka leen ba ñu mën a participer ci campagne bi nga xam ne moom la ñu def. Kon loolu moo tax tey wàññi nañu lu ëpp 1000 nit yi nga xam ne jot nañu leen bind ci suñuy fiche, te ñooñoo tam orienté nañu leen ci district yu fi nekk yëpp. Te ñooñoo tam waxtaanoon nañu ak ñoom balaa boobu, district yi ñu leen pare nañu pour accueillir seen i nit. Ñooñoo tam loolu moo tax tey tàmbali nañu def loolu, te daañ ko continuer ba balaa suñu liste bi jeex. Te itam bëgg nañu incha Allah dem sax fii ak si kanam si district ba, ànd ak presse bi, war na leen ni leen waxtaan nañu ak district bi, nangul nañ ñu, te daa ngeen gis séance tenante ay nit yi nga xam ne ñu ngi vacciné wu grâce au CRAPR.
CRAPR bi fas na yéene wasaare campagne de sensibilisation fépp ci Sénégal, ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñoo tënku ci wàllub santé. C'est bon.
Ci sensibilisation bi, ndax lii lancement mooy tàmbali. Suñu jógee ci lancement bi, daañu dem ci yeneen communes yi, daañu sillonner toutes les artères stratégiques de Guédiawaye, def fa suñu caravane, waxtaan ak nit ñi, ñaax leen pour ñu ànd ak ñun ci jàppale président Macky Sall ci xeex mbas mi. Suñu jógee ci département de Guédiawaye, ci bis yi ñuy jëm, daañu dem ci département de Pikine, def fi lu mel nii lancement, def déploiement dans les différentes artères.